Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique.
Mbokk yi, ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di am mbégte ci ànd bi ngeen ànd ak suñu ay programme Feeling Dakar TV, la première chaîne 100% people et politique bu Sénégal. Comme ni nga ko defee saa su ne tous les mardis ci plateau bi, waaye fii tey ci këram moom Aïssatou Penda Diop mu sell mi màkk min Medina, saa su ne ñu am di waxtaan ak moom ci réew mi, rawatina ci li nga xamante ne moom mooy liggéeyam. Te nag ñoom fii ci kër gi, comme ni nga ko defee saa su ne, di waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moo gëm ci wàllu actualité, rawatina ak li nga xamante ni mooy liggéeyam. Yaa booy, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu bu baax a baax, di la ziar, di am mbégte bu baax a baax di jàkkaarloo encore.
Di la delloo ziar bu baax, di leen sant, di leen ñaanal tam jàmm, Yàlla defal leen jàmm, di ko ñaanal ñu feebar, di ko ñaanal woy dawlu, Yàlla na Yàlla xare àjjana firdaws, ñaanal Jomay président, di ñaanal tamit ñi nga xam ne woy dawlu ni Yàlla xare leen ci àjjana firdaws si gën kawe.
Amiin yaa rabbi. Aywa, comme ni ñu ko defee saa su nekk, dañu waxtaan ci si wàllu liggéey, waaye kat balaa ñu dugg ci liggéey bi, yaay, bëggoon naa nga wax ma un peu ci sa xalaat ci noo gisee démb ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Dieng, moom mi nga xamante ne yaakaar naa ni moom moo nekkoon DG wu ONAS ci 3 weer ci li nga ko fal ci boobu la direction. Ñu wàccee ko postam. Démb la génn jàkkale ko askan bi di wax li nga xamante ni moo tax kii di ministre bi daal koy wàccee ci poste boobu noonu. Looy jàng tey kàddu yi nga xamante ni moom la Cheikh Dieng wax? Parce que moom boo jëlee ci kàddoom, mi ngi ko dugal ki nga xamante ni moom mooy l'actuel ministre bi nga xamante mooy wàllum ndox mi, muy docteur Cheikh Tidiane Dièye. Ban jàngat nga def ci li nga xamante ni moom la kàddu yi Cheikh Dieng wax démb?
Waaw, li muy wax tamit mën na ma bañ bett, parce que mos naa fi dafa yow plateau ne la Cheikh de, ah, bu defee ak jubbanti dina ma jaaxal, parce que yàgg na ma ak moom. Am na lu ma jot a xam ci moom ci dund côté liggéey. Donc bu demee ba waxee noonu tam, nit bu lépp loo xam ne am na tuuma ci yow, fexee liñ naan am na ci loo xam ne wax rek moom mooy tax dindi tuuma. Parce que boo toogee na pat tam, mënoo dindi benn tuuma, waaye boo justifié woo tamit, comme kilifa nga, dafa am fuñ la fal, lool tam war naa mën a nekk. Ndax Sénégal dañoo woote jubal, jub, jubal, jubal, jubbanti. Donc bu ñu demee ba lu jubbanti feeñ rek, loo xam ne jubbantikuwul, ah, war nañoo seet ndax règlement de compte la wala loo xam ne tamit contentieux la seen diggante boo xam ne am na ci. Kon dem na ba leeral rek, xëy na mën na doon mu erreur boo xam ne tam nekk na ci seen diggante, ci lu ñu mën a wax. Mais ci li ma ko yàgg xam, man xam Cheikh Dieng, ci jub laa ko xam.
Ci loolu jub boobu ngay wax, parce que gis nañu moom mu wax ni am na ay contrat yoo xamante ne bokkul ci jub, jubal, jubbanti bi. Xëy na loolu la ngoon jëm a càmbar, gars yi ne ko loolu dafa amee, yaa koy wàccee. Moom loolu la wax démb.
Waaw, parce que tam loolu tam ñu ngi ci yoon, parce que loo xamante ni sa liggéey lañ ko teg, nga bëgg jël beneen liggéey teg ko ci liggéey bu bokkul sa liggéey, ñaar yooyu boo ko boolee moom foog naa du mën a ànd. Nit moom mënta ngarale ñaari ñaari ngarale.
Dëgg la.
Da ngay jàpp fenn rek, ñu xam ne da ngaa jàpp fii, mais contrat bi nga xamante ni liyewu la ak sa liggéey, ñaar yooyu moom mënta ne. Parce que bu ñu wootee jub, jubbanti rek, lépp dafa war a jub, raay daa war a jub xocc. Kon am na ci loo xam ne ministre bu ko gisewul ci nag anam bi nga xam ne noonu lañ ko bëggee tamit, ah, war nañoo xool ku ci nekk fan nga war a féetale sa boor ak fan lañ la war a teg.
Ok, ci génn bi mu ngeen dem, est-ce que duñ jaakaar ne Cheikh day commencé opposé wu, commencé comme moom démb gis nga mbooloo bi mu àndal foofu te Djiddah Thiaroye Kaw, moom moo fay maire bi. Mais gis nañ ko démb ànd ak mbooloo bu am solo, te gars yi wax dëgg Yàlla bëgg nañ ko lool. Est-ce que nekkul dafa tàmbali def taxawaayu opposant?
Non, man yàgg naa la wax ni Cheikh Dieng ñun ñoo ko fal ci mairie Djiddah Thiaroye Kaw bi. Te li ma lay wax justifié na ne Cheikh am na mbooloo.
Bien sûr.
Cheikh dafa yaatu ci mairie Djiddah Thiaroye, parce que Cheikh mooy Djiddah Thiaroye Kaw.
Dëgg la.
Donc Cheikh ci lu mu woote rek dañ ko ciy fekk. Parce que gouvernement dafa soxla tam nit ku am mbooloo. Nit koo xam ne bu wootee ñu topp ko, nit koo xam ne bu waxee ñu dégg ko. Kon bu doon ak jubban jub, ñàkk jub rek moom la Cheikh doxee. Kon waa Djiddah Thiaroye Kaw, parce que Thiaroye ku leen xam ne xam ne ay bañkat lañ.
Dëgg la.
Te ñoom waa Thiaroye li may xam nañ ko, parce que man ak yow ñoo màggandoo, ñoo fa nekkandoo ba nii ñu toll nii. Cheikh ñoo ànd ak moom gunge ko ba mu toog ci mairie bi. Kon lii ci question politique buñ ma ci waxee ci mbirum Cheikh Dieng, dama la ciy sawar a tontu, parce que ci lu ma xam la, ci lu ñu dox ba mu nekk la, te Yàlla def muy jàmbaar yàgg ci mairie bi. Ba élection yi passe ñu naan gañe naam gañewul ci mboo ñu fexe loolu. Mu am ay problème yoo xam ne kenn mënu ko justifier. Kon Cheikh bu doonoon koo xam ne ñàkk njuba ngi ci moom, Caaroy bañkat lañ. Kon fol nañ ko bu yàgg, mandat yi mu fa jot a am du ko fa am.
Ci ni nga ko xamee, macha Allah, tey boo mëntee benn conseil boo ko jox, lan lay doon?
Mu gën a dëggal boppam.
Parce que Cheikh, xam naa nit ku gëm boppam la, am na ambition. Mais dama naan ko na continuer dëggal boppam, na mu dëggalee boppam moo waral Cheikh bokk ci gouvernement Ablaye Wade, ñëw Ousmane Sonko bëgg ko, gëm ko, nommé ko dara. Donc bu doon woon ku dëggal boppam wala rek toog muy dox wala taxaw muy dox wala guerre dugal ko ci nguur, kon Cheikh kenn du ko tànn, ndax Ousmane Sonko ci boppam xam na ku jub ku jubbantikul. Kon damay wax Ousmane Sonko na intégré waat Cheikh, parce que am na ci yoo xam ne ay règlement de compte ci biir gouvernement mën na bañ nekk, mais moom tam bu jàppee dara, sama frère la, dama koy conseiller en tant que frère ak sœur, na jàpp ci li nga xam ne moom lañ ko dénk, parce que mbir nag ci kaw mbir mënta ànd. Mel lu mbir rek nga mën a téye.
Ok, Cheikh Tidiane Dièye bi nga xamante ni Cheikh Dieng moo ko dugal ci wax ji, est-ce que nekkul tamit moom mu warul mu génn tamit leeral pour mën a weddi wax yi Cheikh wax wala?
Waaw, mais Cheikh mooy principal concerné bi, donc moom moo mën a leeral, moom la ñu war a déglu, puisque moom lañ tuumaal, moom lañ tudd ci oto.
dugal na Dugal na ministre bi de, parce que nee ministre bi moom moo tax ñaa koy dàq.
Waaw, mais am lu mu ci mënta nekkit, Cheikh Dieng moom moo war a justifier, parce que moom lañ fal, moom lañ folli. Keneen kuñ ci mënta wax it, boo ko waxee wax ji du am sens. Mais Cheikh mi ñu tuumaal moom moo war a leeral te nit nag boo demee rek ba lépp loo xam ne yaa ngi koy wax rek, yow la ñuy déglu sa kàddu. Kon Cheikh bu waxee, nit ñi dinañ am au moins ci am ci lu ñu jàpp.
Ok, yaa ñu wax ci benn actualité bu gaaw rek, parce que gis nañ barki démb Barthélémy Dias dem seede ki nga xamante ne moom mooy Bougane Gueye Dany. Moom dafa ni kat comme moom mooy meeru Ndakaaru te am na ay liggéey yoo xamante ni danga ko tàmbali woon ci foofu nga xamante ni moom mooy foofu Bougane dëkk, moo tax mu dem seeti ko. Mais tamit ñeneen ñu ngi wax naan est-ce que nekkul coalition bu bees bi nga xamante ni entre Barth ak ki nga xamante ni moom mooy Bougane ñoo ko bëgg a tàmbale pour mën a opposé wu ñi nga xamante mooy Diomaye Sonko.
Barth.
Waaw.
Waaw, mais loolu ñoom yàgg nañu opposé wu, dañu Sénégalais yi dañ ciy doog a xam dara rek. Mais yàgg nañ opposé wu. Barth amatul benn choix, amatul benn choix, puisque rëy na pour mën a dëggal boppam, ñëw am fitu jéggalu. Donc bu demee ba benn moment bëgg ànd ak Bougane, moom loolu malchance ci moom. Parce que Bougane moom nekkatul ku Sénégalais yi gëm.
Bougane Gueye.
Bougane, Sénégalais yi mënatuñ koo gëm.
Ak li muy
Parce que ba ñu amee ci moom dut, moom ak Jibril Fall. Dafa yàgg, mais dafa gën a justifier boppam, dëggal boppam ci li mu nekk. Dafa dem ba Macky Sall folleek léegi, la mu sàng woon, li mu mbàjjoo woon, da koo teggi. Dafa gën dëggal boppam, wane boppam. Donc amatul chance benn yoon. Xam naa seen nekk opposition moom dina yàgg. Loolu moom man maa la wax loolu, maa la jox révélation boobu.
Bougane ak
Dinañ yàgg opposé wu te duñ am dara. Seuls les mécontents ak ñi nga xam ne dañoo folleek, ñooñu ñoo nar a ànd ak ñoom, te fii ak ñooñu lañ bëgg àndal, duñ dem.
Mais mbooloo mooy doole tamit. Boo xëy na mbooloo seen mbooloo
Waaw, mais waaw, mbooloo dëgg moom la ñëpp soxla, mais mbooloo moom ànduñoo dëgg di. Bu dee da ngaa bëgg a dégg dëgg rek. Mbooloo moom ànd nekkuñ ci dëgg.
Bougane ak ñaari xale.
Parce que ki mën a ànd ak ay nit, ki mën a ànd ak ay nit ne da ngaa nëbbatu, bëggoo wone fi nga féete, bëggoo ne da ngaa ànd ak Macky Sall, bëggoo ne ànd ak waa coalition Yewwi Askan Wi, mu dem ba ñu folleek ngay commencé di wone sa mécontentement, sa mer. Ah, mais kooku population sénégalaise duñ la mën a bëgg. Parce que Sénégal ñoom seen bopp ñoo wone ne kontaanatuñu. Léegi nag boo wonee ne yow toogoo fii, toogoo fee, toogoo taxawoo, mu dem ban folli noonu nga commencé wone sa bopp, di dëggal sa bopp ci opposition. Bougane amul chance faloo ci Sénégal dara. Lii man maa la ko day yàgg, waaye Bougane du yàgg am pal fii soppiwul toogaayam.
Maire bu Dakar nag, Barth nag. Le maire.
Xanaa déggoo wolof, dama ne.
Waaw.
Barthélemy, man sam bopp, man dama bëgg nit ku dëgg, ku am ambition ci dara, dëggal boppam. Mais Barth tam estimation ak sénégalais wàññeeku na. Sénégalais ñoo gëmatul Barthélemy. Ci côté politique demoon na ba yëkkati ko, parce que dafa duggoon ci Yewwi Askan Wi, dëggal boppam, wane boppam ci nit ku am fulla nag. Man ci loolu laa ko xamoon, mais bi mu commencé opposé wu la wàññi crédibilité. Loolu moom man maa la ko te nga xippi sa bët ngay xool. Muy yàgg muy metti, seen opposition day metti ci ñoom.
Ok, ñu jeexale ko ci politique bi ak màggal gi. Ñu ngi waaj màggal. Gis nga Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu ngi def dem Touba di ziar sëñ bi. Barki démb on a vu 800 millions yi nga xamante ni nguur gi jox na ko ki nga xamante ni mooy sëñ bi pour mu jàppale waa Touba ci li nga xam ne mooy wàllum santé. Sa kàddu ci loolu?
Waa Touba moom luñ ci def doyul, ndax dëkk Serigne Touba moom ay mbooloo àdduna fay daje. Kon ay sénégalais fay daje. C'est pas Touba la jàppale, mais population sénégalaise la jàppale. Ndax ku dëkkul Sénégal sax ñëw na.
Dëgg la.
Ku dëkk Sénégal ñëw. Kon bu ñu defee loolu ak a war ci côté santé, parce que mbooloo dafay daje.
Dëgg la.
Te am na lu ma jot révélation ma la jotoon wax ba léegi wàccu ma ko, nee woon naa la. Bu ñu moytuwul taw dina gàllankoor màggal.
Déjà commencé nga gis Touba mi ngi tooy. Mu taw baa ngi occupé place am. Ci fi nga xam ne nit ñi fa lañ bëggoon dem. Mais neewoon naa la taw bi dina bëri lool, dina yéex, waaye bu ñëwee rek ñu doyal. Déjà li mu commencé taw démb rek, loolu sa xer war naa dem ci samay kàddu yi ma waxoon. Waaye lépp lu ñu def ci Touba doyu.
Ok, mais yaay, fan yii accident yi bëri nga de.
Lool la Yàlla dogal ci lool sax. Defoon naa ci révélation, am na lu ma ci jotoon wax. Neewoon naa la bugguma ci ay wax diw deena, diw deena, diw deena, waaye loolu la Yàlla dogal ci nawet. Boo delluwaatee ci vidéo ma defoon ak yow, di nga dégg ma wax na loolu. Ci la bokk, li ci bokk rek nañ ko wax.
Dafa
Parce que am na ci loo xam ne waxoon naa ko booba tollaguñ ci. Da nee ma yaay booy lii waxoon nga ko.
Dëgg la, waxoon nga ma ko. Accident yi moom dina wax dina.
Inondation bi tam nee naa la dina am. Touba moom faw ñu doyal. Déjà commencé na ci sous région yi. Déjà Dakar moom bu tawee du feeñ parce que am na ay installation yoo xam ne ay égout yu yóbbu kii bi directement géej. Mais région yi di nga yëg ne taw na bu baax, tàmbali na sax depuis démb.
Mais accident yi nii tey jii, maanaam ndaam sax suñu borom moom mooy dogal, mais leneen ci mën a def ci nga xam
Nawet bu namee bari rek faatu bari, même bu dul ci accident bi. Am na ñoo xam ne accidenté wuñ waaye faatu bari na lool ci nawet bi. Loolu moom li ma lay wax la sama révélation ko. Nañu saraxe dugub ak suukar.
Dugub, suukar.
Ku ci mën na nga génne 7 kilo dugub ci nawet bi nga saraxe ko, bu dee borom njaboot nga. Nga def ko pour sa njaboot yëpp, nga saraxe dugub, saraxe suukar. Boo mënee 7 kilo dugub, boo mënee 3 kilo, loo ci mën nga def ko. Nga boole ko 3 kilo suukar. Bu dee 7 kilo dugub la, na ànd 3 kilo suukar. Bu dee 3 kilo suukar la, na ànd ak 3 kilo dugub. Nga def ko pour sa njaboot.
La mooy secret ñett ñett yi?
Waaw, secret ñett ñett yi dafa yaatu ci man sama côté baatin daa yaatu, te ku ma ko mës a diktal nga gis ni ma la wax. Bu dee da ngaa bëgg mucc muccule, defal 3 kilo suukar, 3 kilo dugub, wala 7 kilo dugub ba 17 kilo dugub, 17 ba 7, loo ci def baax na. 3 ba 3 kilo suukar baax na.
Baax na.
Loolu samay secret sarax yoo xam ne ku ma ko mës a diktal, ci kàttanu Yàlla gis nga ci sa bopp. Man maa la wax loolu, te li may wax nag lépp preuve la àndal.
Dëgg la.
Ci kàttanu Yàlla ak baaxam.
Yaay, dafa am de vidéo bu ma gis tey ci Barthélémy Dias, mu dem ci armeeru Yoff, maanaam ñi nga xamante ne dañoo bëggoo maanaam préparer seen bàmmeel pour que bu ñu faatoo ñu def leen maanaam bàmmeel yoo xam ne dañ ko mën a réserver.
Bàmmeel privé, waaw.
Moom mu ni na ko nit ñi dindi parce que armeel yi dafa fees, te fu mu toll nii bu mu ñoo gis néew boo xamante ni dee na te duñ ko denc. Loolu tamit loo ci indi comme leeral?
Waaw, loolu man dama d'accord ak moom, parce que am na ci ñoo xam ne peut-être dañ leen di jaay bàmmeel wala jaayuñ leen, parce que bàmmeel moom boo demee ba war a réserve ko rek, am nga accord ak mairie. C'est pas loo xam ne da ngay ñëw rek defal ko sa bopp. Kon na wax mënoon na koo wax ak ñoom te parce que am na ci ñoo xam ne tey dañuy yàq liggéey. Bart ku xam rek xam ne ñu ngi liggéey Dakar. Moom ak lu mën lu ko may waay mënta waxal.
Liggéeykat la.
Nangul ni mi ngi liggéey, waaye am na lu ñuy def loo xam ne ñoom duñ koy, parce que ba leer tam armeelu catholique, ñun dañuy fréquenter catholique, suñuy xarit dañuy gis ñoo xam ne dañuy am bàmmeel boo xam ne dañ koy réserver. Mais nag loolu war naa mën a ñàkk, parce que comme ni ñuy wax, ñii duñu dee ñu war leen denc, ki deewagul ñu war koo dencal bàmmeel, loolu moom xel nangu ko. Je suis tout à fait d'accord ak moom.
Ok.
Lu ko waay bañ bañ nag xam ne mu ngi liggéey moom.
Dëgg la, macha Allah. Yaa ñu waxtaan ci sa wàllum liggéey moo fi mujjee, incha Allah, macha Allah, client yi ñu ngi bég parce que ñu ngi woote fu ne ci àdduna bi, Italie, partout, France, Allemagne, fu nekk fi nekk réew mi, macha Allah. Ngay liggéey liggéey boo xamante ne wax nga ko, da leen dañ lay woo ñu xoolal Liggéey bu ànd ak preuve, waaw.
Liggéey bu ànd ak preuve.
Def gis.
Preuve à l'appui.
Preuve à l'appui, loo xamante ni sénégalais yi kenn du ko laam-laamee. Waaye leket bi ma gis tey, gis naa fi ay sunguf bokk tey yi ma fi gisoon keroog. Tey jii soo may présenté léegi ma gis ne tey jàkkaarloog man tey, lan loo may wax?
Daaw de fii saa yoo ñëwee gis lu bees.
La ilaha
Feem mi bees, xaatu mi bees, sunguf yi bees. Ndax am na sunguf yoo xam ne duñ ko amee fii Sénégal, dama la koy waatal ci Yàlla. Parce que ñenn ñi dañu yaakaar sunguf ak sunguf, parce que am na ci yoo xam ne fan yi ci côté rab dafa am seen yaram dafa yëngu. Waaw, am na ñoo xam ne fan yi traitement rab li ma ci yor dafa bari.
Xanaa rab yaa bëggul sunguf?
Waaw, bëgguñu sunguf, sunguf bu am doole bëgguñu ko.
Ak
Parce que tout récemment maa ngi am gan goo xam ne bitim réew la jóge. Mais raba ko sonal ba yaram bi nagam. Mais macha Allah, fan yi mu ngi am tan, xale yi xam nañ li may wax. Tey rek la ñëwul, waaye ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Nit booy wax waxte dëgg Yàlla tax. Nii may def nii dama ko man, tubaarkàlla, macha Allah. Lu waay waa diw mën na, nit ku nekk yaa gën a xam sa bopp ku ne. Waaye man xam naa damay am preuve à 100% ci côté rab. Ñi fiy ñëw rab sadd leen, jàpp leen ba téye seeni cër.
Bu ñu sangoo balaa 3 fan seen yaram bàyyi.
3 fan ngeen di may.
Barke Xalifa Malick, dama koy waat ci Yàlla. 3 fan la fi nit ki ñëw, yaramam bàyyi, làmmiñam bàyyi, yaramam bàyyi.
Ak lu ko mën a jàpp nag, rab bu ko mën a jàpp.
Dama koy waat ci barke Seydina Muhammad laa koy waat mi ma jóge te ziyaare ko. 3 fan laa ko sang, moom njabootama fi ñëw. Doomam bu jigéen na ko: "Yaay, sa yaram bi ni mu jàppee woon dafa bàyyi." Parce que lii nii ngay gis bi du ay caaxaan. Parce que fii koo fi gis rek ber na leketam, ber léppam teg. Mais lii yow ci sa bopp boo ko jege woon, sa bopp bi day wëndeelu. Lii ma lay waxal nii, lii ngay gis ma teg nii.
Waaw.
Parce que bañ naa ko bu ma koy sang leket laa koy sangee. Gis nga ni ma ko màppee fii.
Waaw.
Parce que dafa am doole. Man sama bopp bu ma koy takk sama bopp day metti. Dafa am doole. Yaa ngi dégg?
Yaa loolu lu mu tudd?
Ah, duma ko mën a wax nag. Waaye day faj rab, di dindi liggéey, di dindi kort. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Di dindi dis disu yaram. Loolu moom man maa la ko waatal. Parce que man dara gënu dara ñoruma lu Yàlla ak yow.
Mais composition bi tey jii boo koy composé, loo koy composé?
Non, Composition yi kay sama composition bopp la, waaye xam naa ne am na doole doole boo xamante ni.
Waaw.
Rabu seytaane boo àndal boo ko sangoo mu bàyyi la. Loolu moom mën naa ko assurer moom. Bañ naa ko ñi ma ciy faj yëpp, ku ma ciy faj damaa la bu ma fay lépp, jox ma moitié.
Moitié.
Jox ma moitié ba nga commencé gis sa yaram lan la lay jox. Nga ñëw nga mottali, muy ku nekk bitim réew, muy ku fi nekk, aw ma ragal. Am ki naan la indi lépp daa wóolu boppam. Waaye ku nekk ci liggéey 12 at nga médiatiser ko digital, comme niñ koy waxee, damaa digital.
Digital, waaw.
Da ngaa nekk dëgg, boo amul benn plaignant yaa ngi ci dëgg.
Dëgg la.
Te nag toog ci plateau ubbi ko.
Waaw.
Ubbi sa micro.
Gaa yi woote.
Jàmbaar yi du ñëpp a ko ñeme de. Man maa nekk jigéen seen biir. Waaye li ma dama koo maîtriser. Ndax am na ñoo xam ne fay nañ bu yàgg. Te ñu ngi woon ci internet di doxal, waaye yàq ak wax lu ñu mënul yàq na lu bari ci seeni liggéey. Liggéey moom bu la ci Yàlla teralee mooy nga am ci lu ne. Teral ci ku ne. Xamal li ngay def mën nga ko. Te la preuve à l'appui rek mooy wax ji. Mooy def ñu gis. Boo ko defee rek amoo benn problème. Muy ci côté sëy, muy ci côté rab, muy ci côté dañ laa liggéey, muy ci côté dañ laa korte, muy ci côté da ngay sangatu, da ngaa bëgg sëy, muy nga ci côté da ngaa bëgg wërsëg bu ubbeeku côté alal. Te loolu moo taxoon may defar jaaro yi.
Waaw.
Te bu dee sangatu rek, ku bëgg mën naa la ñëw jox nga sangu, nga xool ndax am na preuve wala amul preuve.
Waaw. Surtout si yaay côté tëju, am ñoo xam ne dañoo tëju, seen wërsëg dafa maanaam duñu xam ba xam dañuy am wala duñu am, maanaam dañuy am problème sax pour mën a lépp lu ñu am seen loxo dafay demaat.
Am na loo xam ne du côté mystique la, mais am na loo xam ne côté mystique la, am na loo xam ne yàq-yàq la ci sa côté wërsëg, dañoo tëju. Xam nga nit boo dul sangu mi ngi mel ni yow nga nekk nit koo xam ne rek da ngay liggéey di xëy di gont di xëy di liggéey, nekk mécanicien, doo sangu. Lan nga yëg sa yaram? Doo yëg mu diis.
Waaw.
Di nga yëg sa yaram tilim tilim boo xam ne boo sangoo da ngay féex.
Dëgg la.
Côté buntu wërsëg tam noonu la mel, boo dul sangu sa yaram bi day tëju, sa wërsëg tëju, doo saraxe, doo sangatu. Sangatu tam dafa am yoon nu ñuy sangoo. Si c'est préférable borom bu xamul nu muy sangoo, bu ñëwee nga defaral ko ne ko jàllal fee mu dem sangu. Mais sangu yu bari seen ay nit ñu ngi koy wut te seen rawaan buggul côté Alxuraan. Mën nga dem ba téye seen rawaan ci côté mbirum seytaane, ci côté ubbeeku, ci lépp ba ñu gis seen bopp te fekk duñu laal Alxuraan, parce que doomu aadama lépp gàncax mën na koo faj. Alxuraan lu faj la, lu dëgg, lu wér, waaye gàncax mën naa faj doomu aadama muy lu jóge suuf, parce que nit doomu aadama suuf la. Donc lépp lu sax ci suuf boo ko defee ci yaramam mën na koo indil saafara, muy mu naan ko, muy mu sangoo ko. Moo tax muy lii ndoxu siti bi, muy hémorroïde bi, kuñ ko traité, damay traité nit ndoxu siti.
Waaw.
Mu tane ci côté puissance sexuelle am.
Wàllu ngóora.
Waaw, damay fajal ni ndoxu siti.
Waaw.
Mu ne ma: "Maman, lépp loo xam ne dama ko doon yëg ci sama yaram, ma jëlee garabu ndoxu siti bi, wallaay azim damaa yëg sama bopp bu baax." Parce que da ngay dem ci ndox côté ndoxu siti mu wàññi sa puissance sexuelle. Nga dem ci côté hémorroïde mu wàññi sa puissance sexuelle. Ñu bëri loolu moo leen di jàpp, ñu foog ne dañ leen takk xale.
Yaa ndoxum siti la mën def ci góor dëggantaan?
Ndoxu siti dafa mën a wàññi puissance su góor, jigéen dafay wàññi sa côté njur.
Waaw.
Sa biir day faible, sa biir day, parce que ndoxu siti genre liquide bu tax lay def sa biir, day def tilim tilim sa biir, dafay indi xasan-xasan sa yaram, dafay def tam loo lekk sa yaram day ñiis. Am na ci koo xam ne man sama xarit.
Waaw.
Frère am mooy jëkkëram, mais ndoxu siti tax na ay at ëmbul.
Yaram bi di ñiis, mais dama commencé, dama ko may sax, may ko ndoxu siti muy naan, te gëjoon na am doom, doom ji am 6 ans. Dafa naan traitement ndoxu siti bi rek, yaram bi commencé développé, mu jël ëmb. Bi ma ko xoolalee, nee naa ko di nga am doom bu jigéen, te tey doomam boobu mi ngi dox. Te ndox siti moo ko teree, c'est pas dara. Parfois ñu xool loo xam ne duñ ko gis, fekk ndoxu siti moo teree borom am doom. Nga dem traité wu ba sonn, fekk du dara, da ngay ñiis, da ngay jeex, fekk borom planningul wala dara. Parfois planning bi càng, nga naan ndoxu siti mu dañ, nga jël ëmb. Mais ñu bëri tey ñi ngi toog di traité wu, bu ñu jëloon garabu ndoxu siti léegi, seen biir day jàpp ëmb.
Yaay, ki ma lay wax ne ku ma xam la, jigéen la, dafa am rab, mais moom nee rab bi da koo bëgg daal, te da koy fiire, waaye da koy xëy ci jaamu Yàlla, maanaam ci julli. Waaw, mais da koy bu fekkee ne moom di ku góor da koy ñëw di ko jéem a doxaan, di ko jéem a labat. Bu fekkee ku góor ki nekkul nit ku baax, nekkul nit ku xam ne nit ku setul, moom du bëgg nekk ak moom.
Waaw, loolu la. Am na seen rab jullit la tamit. C'est pas parce que dafa bëggul mu sëy, waaye dafa dajee gur ak góor gu laab.
Góor gu set.
Góor gu laab mooy góor gu set, koo xam ne mën na koo yor, góor goo xam ne caaxaan nekkul ci moom, kooku dina mën a dund ak moom. Waaye il faut mu sangatu, parce que ginnaaw rabu jullit boobu, rabu saay-saay mu ngi ci ginnaaw làqatu, te moom ku baax ki rek lay gis, waaye ku bon kaa ngi ci ginnaaw di ko yàqal. Parce que boo amee rab bu baax, lu mu bon bon bon, di nga mës a gis kenn ku baax, waaye saay-saay mu ngi ci ginnaaw, parce que dañu foog ne nit kenn rab, nit day am rabu yéeféer, am rabu jullit. Ki ci gën a dominant nag moom moo lay dominer. Di nga julli, di nga def lépp, waaye saay-saay bi day nekk ci ginnaaw, ku ñëw mu dàq. Parce que au fait du yow la ñuy ragal, mais sa caractère intérieur, ku la gis day mel ni daa gis gaynde. Kooku da nga koy wax mu ñëw, bu ñëwee di bu sangoo dina gis day ku koy tax. Loolu kay mën naa ko assurer pour quiconque, n'importe qui. Dangaa tëlee gis koo amal relation. Relation bi tëlee dem. Wala ku ñëw daw. Boo ñëwee boo sangoo, loolu kay di nga nekk sama seede. Ndax yow mii ndeyu midi gi dinaa la jox nga sangu, di nga ma wax lan nga yëg sa yaram. Buñ ñëwaatee man ak yow ñuy def direct, di nga ma wax lan nga yëg sa yaram. Man ragaluma loolu. Pour def rek nit gis.
Waaw.
Ah, xanaa Yàlla bañ la indi ci man.
Nee na ku ko Yàlla ku ko booleel rek, kooku daw.
Waaw, parce que dafa dajeegul ak ku ko mën a jox sarax yu baax, dajeegul ak tam ku ko mën a sangat. Tànk nag mënta am loolu. Parce que li tax ñuy daw mooy c'est pas moom la ñuy daw, mais àndandoom dafa am ñuy def yenn yi.
Dëgg la.
Parfois mu ànd ak yow ci côté gént. Tiital la ne la bul mu la gisati ndaw si, boo ko toppatee ma rey la. Wala say mbir commencé yàq, mais da ngay daw. Koo koy amul ragal, nee ko mu ñëw.
Nee na lépp lu mu gént bu xëyee suba da koy gis.
Waaw, moo tax man ne dafa am rab bu saay-saay ci suuf. Bu doon tam mi ngi génnee saraxam normal, rab kenn du ko tàqale ak moom, dinañ juboo ba mel ni mburu ak soow. Lii ma la wax secret la. Waaye secret boobu du ñëpp ko téye, man téye naa secret boobu. Parce que mën naa gis rabam jaxran, dinaa mën a déggoo ak moom, dinaa mën a d'accord ak moom ci sarax mu may ko jàmm. Mais loolu secret boobu ñëpp téyewuñ ko. Parce que ci mën a toog mën koo gis, mën a xam saraxam lay def. Mais ki nga mënta gis, mënoo jubóog moom ba mu di la wax saraxam ngeen di mën a déggoo.
Dëgg la.
Mais mën na ko may jàmm. Koo gis am na ku la Yàlla boole, amul kii amul kaa. Mais nag maye ci kaw mayente jàmm bi mooy ngay sarax, te sarax lu Yàlla digle la.
Keroog ba ma fa mujjee, war nga ma sangat bi, war ma ndox bi, war ma noo koy mélanger, te gisuma ko.
Nga sarax mën na fànk dee. Mën na dindi tolof tolof. Mën na dindi ndok ndok. Mën na ubbi buntu wërsëg. Mën na lépp sarax, man maa la ko wax. Mën naa fekk nit tey mu nar a am ay jafe-jafe, nga génnee sarax, wala ñu tëj la, nga génnee sarax mu génnee la. Sarax ni mu mën bëri na. Kon sarax boobu boo ko weesoo da ngay dellu defar sa yaram. Parce que rab am na ci yoo xam ne dañ koo ñemewul ci côté sunguf gi. Te sunguf gi dañ koy boole xaatim, boo koy laal mu di la may jàmm.
Dëgg la.
Dootuñ la jege, te muy mel ngay xeeñ parfum rek muy neex nit ñi. La ngay xeeñ ci ñoom moo leen dul neexati, donc bu dee yàq moo leen indi, dootoo leen jubooti.
Dëgg la yaay.
Li ma la wax lu ma maîtriser, lu ma xam la.
Voilà, léegi ñu jeexal ko parce que ñu ngi xaar télé ba.
Waaw, leneen itam côté jaaro yi la damay wax ne képp ku ko bëgg ci côté wërsëg, na nga woote ci 77 376 31 52. Mardi bi maa ngi leen koy defal ci plateau bi. Waaye samedi bu jot fii laa leen koy defaral ci côté baatin.
Incha Allah.
Ci côté xam-xam, ci côté sangat, ci côté sarax. Te képp ku ma ci woo, incha Allah dinaa la ko yombal ci Mbaaxam.
Nga fàttali numéro yi.
Di leen wax numéro yi 77 la, 376 31 52.
Fàttali numéro yi.
Da ngay joxe xaaj ba wér. Boo tanee Ngay fay li ci des noo ko bëggee. Man ragaluma loolu. Li ci des mooy képp ku ma soxla, bu la neexee ci sangat da ngay ñëw. Bu la neexee ci wàllu li saxaar da ngay woote ñu xoolal la. Boo toogee sa kër, bu la neexee sangat yi fekk la fa.
Jeex na tàkk.
Maa ngi ñaanal ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Am na
Di wax ne dee leen abonné sama compte TikTok ci Bideew bi Leeral.
Am na solo.
Ngeen di abonné tam ci Feeling Dakar, di ma suivre ci mardi bu nekk 21 heures, man ak Daouda ci plateau Réew mi.
Réew mi.
Ñu waxtaane réew mi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Di leen sant, di leen gërëm, di ñaanal patriote Jomaay Sonko, Yàlla na Yàlla defal leen tawfeex ak taysiir.
Jaajëf.
Di leen ñaanal tam yéen, Yàlla defal leen jàmm ak tawfeex ak taysiir.
Incha Allah, jaajëf. Mu nekkoon suñu waxtaante ak Adjaratou Aïssatou Penda Diop. Rendez-vous mardi incha Allah ci plateau bi. Jërë ngeen jëf mbokk yi.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique.